La waaja doon wax naa at yii di ñëw ak a dem, am na ci at moo xam ne ca ngay faatu, muy guddi mbaa bëccëg, am na ci jamono boo xam ne ca ngay faatu. Waaye at yi ñu génn, doyen des juges Mamadou Seck, Maham Diallo, Abdou Karim Diop, Ismaïla Madior Fall, Antoine Félix Diome, président Macky Sall, am nañ ci ak yeete goo xam ni day war nañ cee mën a gëm Yàlla moom moom nit ñi te moom moom addina te lu mu dogal dana sotti. 2023 ñi bëggoon Ousmane Sonko, lépp lu fi doonoon ci naqar am nañu ko, waaye lépp lu fi doonoon ci bànneex ñàkk nañu ko. Ndax dañoo fekkoon kii gën a bëgg ñu jaay ko doole, maat maatee ko, tas partem, tëj ko ci kaso bi, génn def déclaration ni vol de téléphone. Suñu borom ak i dogalam ni leen at mee ngeen di teg ci 2023 bi, yii ngeen ci pexe yéen ñëpp, at mee di ñëw commande yi ngeen amoon ak doole ji ci loxo yi ñii ngeen xañoon ci la jëm. Rafetal leen seenu nekkin, muy li ngeen dëgmal ak li ngeen passé ak li ngeen yëggagul ak li ngeen di wut te jotagu leen ci. Ngeen doxe nu mu leen neexee ci bëgg-bëgg président Macky Sall. Ku ci ne dossier bi tegu sa loxo, soo ko àtte woon ci yoon, benn doomu aadama xat du damm ci réew mi. Ngeen lànk jël yoon wi fatagal ko ngir seen bëgg-bëgg bopp, ngir pañoxatum àdduna, ngir nu nome leen Ndakaaru, ngeen jige biris bi, ngeen jige géej gi. Suñu waxee naa Tamba daa tàng te Tamba ngeen jëm. Waa Tamba miin nanu Tamba ndax fale leen Yàlla binde, fale nu juddoo, xam nanu Tamba. Waaye bu ñuy wax Tamba tàng na, mooy yéen ñi nekkoon Dakar, am accès ci géej gi, nekk ci hôtel yi, di am xaalis boo xam ne mën ngeen a fay hôtel, di taal kilim ci seeni kër. Moo tax bu ngeen déplacé woo fii ci Dakar jëm Tambacounda, ñu di leen wax ni Tamba tàng na, te Tamba itam tàng na. Ndax man xam naa ko, def naa ay at ci diggante yoon woowu Tamba ba Mali. Kon du lu may lambatu. Bu ngeen fa yóbboo nit ñi gën di leen challenge naa leen Tamba tàng na, du cadre dañuy koppali waa Tamba. Waa Tamba ci boppam miin nan tàngaayu Tamba, ndax fa leen juddoo, te ku ci ne nature ba nga dëkk la fa am di nga ko miin, ndax la yàllay dogal ci yow tënkee ko ci sa biiru yaram da nga ko xam. Waaye Maham Diallo, doyen di Mamadou Seck, Abdou Karim Diop, da ngeen miinu Tamba, di ngeen dégg turam, xam na na muy doxee, yëg ngeenu tàngaay itam, waaye miinu leen Tamba ndax nekku leen fa. Yéen a nga fa jëm, yàlla na leen jig, da ngeen fa doxalin doxalin am solo, te ngeen bàyyiwaat xel li leen dese ci seen carrière, te ngeen rafetal ko te du ngeen ko muure mbalaanum yërmande ak mbalaanum sutura. Yàlla moom moom nit ñi, te képp ku leen nar a toroxal bala ngaa faatu da nga jot sa wàll. Addina bi yaatu na, tali fi dox lépp ci dogal suñu borom rek lay wëy. Ku jàpp ne yaa moom addina ba lu leen neex def, bis dina ñëw ñi yor li leen neex tey jóge dogal yi ca suñu borom tañax ci sa kaw te doo xam nooy maytoo. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi waxoon na leen ko ni leen 2023 2024 da ngeen di ñàkk, Macky Sall day ñàkk pouvoir bi. Kon lu ngeen di def nag ko xam, teg leen mbir yi ci yoon te ngeen jub te ngeen ragal Yàlla.